Asulu kawnati alxasida xaarixatan li aadatin mufida. Yaa ayu yaa xuyum musalli bisalaam ala allazi jaa bi ahsanil kalaam. Assalaamu aleykum mbokki taalibe yi. Bu leen déggu ñun ñu tàmbale jàng, nga xam ne bisu xasida bu rëy xew na. Sëriñ Aliou Diop xasida moo koy taxawal at mu jot, daana ko taxawal. Ren jii nag mu tombe le 21 février. Nee na mi ngi ci woo mbooleem njabootuk Sëriñ Touba gi, di ci woo mbooleem njabootuk Sëriñ Omar gi. Bu ne njabootuk Sëriñ Touba gi nag, mi ngi ciy njëkke Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom saxal ko fi ba yéeneem ci Sëriñ Touba mu mattale ko. Waaye nee na mi ngi ciy teg suñu xalifa bu tedd bii di Sëriñ Malick, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te ma ànd ak wér. Nee na nag njabootu xasida yi bàyyiwut kenn, kuy jànkatu rajas wala ngay jànkatu kuuralkat wala ngay jànkatu awokat, nee na mi ngi koy yëgal, di sàkku sa teewaay. Bàyyiwut kenn, bàyyiwut fenn, bàyyiwut ñeñ. Bis bi nag Louga la, te kër Sëriñ Seex Ngaabu ga. Nee na nag mi ngi koy fàttali, di ñaan képp koo xam ne gis na vidéo bi rek. Nee na ñu ngi ci war a jàng 12 millions Wakana Haqqan. Képp koo xam ne mën ngaa jël Wakana Haqqan sosoo si def ko addi Sëriñ Saliou, nga def ko 12 millions Wakana Haqqan addi Sëriñ Saliou, nga def ko addi Sëriñ Saliou. Sëriñ Yàlla Diop nee na nag mi ngi koy yëgal ñëpp. Sëriñ Yàlla Diop nag nee na mi ngi koy darajaale. Kañ la ko darajaale? Ñu ne mi ngi koy darajaale Sëriñ Assane Diop, di ci fàttaliku, di ci rendre hommage Serigne Cheikh Mbacke Diop ak Serigne Makhtar Diop ñii nga xam ne ñoo fi jóge bu yàggul. Nee na mi ngi koy yëgal njabootuk Serigne Makhtar gi, di ko yëgal njabootuk Serigne Mbacke gi. Waaye nee na mi ngi koy tuddee Serigne Assane Diop, di ko yëgal Serigne Khalifa Diop, xalifa Serigne Assane, di ko yëgal mboolem njabootuk Serigne Assane gi yëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.